Noonu xale bi Yaraax baa ngi noonu, ndeysaan, pare na, sumeeku na, lay laaxe la laa, yëkkati na loxo ba. Waaw, xoolal la mu def, def na demi flexion, jogaat. Cey Moussa Ndoye, l'enfant chéri de Yaraax, ndeysaan. Gars yi nee nañ ko affaire bi yow la, Caatu Yaraax la àndal. Cey Moussa, l'enfant chéri de Yaraax a ngi noonu, taaliba Serigne Babacar baa ngi noonu, ndeysaan, ma ngay def ay étirement. Caatu Yaraax la àndal. Mais Fallou, noo gisee xale bi?
Non, man li ma gis nii musuma koo gis.
Cey lii.
Te Caatu Yaraax la àndal de.
Caatu Yaraax la àndal, ndeysaan, yor na ay keesu suukar. Woo jàmbaar a ngi noonu, le marabout du peuple la àndal, ndeysaan, ay keesu suukar la yor. Caatu Yaraax a ngi noonu, ndeysaan. Weuz Jàmbaar lay defal étirement. Weuz Ngom, ndeysaan. Dafay jeu de jambe. Ayca coach. Mais lamb, noo gisee Moussa Ndoye? Noo gisee Moussa Ndoye? Mais Moussa Ndoye mi ma gis, Moussa Ndoye mi ma gis, mi ngi fi. Parce que booy wax ak moom dalay déglu, booy wax ak moom dalay xool. Damaa koy gis muy reetaan, ndeysaan, mbokk yi.
Mansour, kaay fi wax la.
Cey naar. Mais fekk naa ne Assane Ndiaye dootu fi am. Xale Bawol bi dafa mën bis. Dafa day waajal bis. Te bis di wa laaj yëpp da koy jox ak xam ba mu mat. Macha Allah. Assane, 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 yàlla ko bis bi jik. Macha Allah, moom lu mu amul ci lamb